Dafa fort. Mbokk doomu ndey koy jur. Nee na ko que ce sourire ne te quitte jamais.
Ndeysaan.
Mooy reetaan boobu Wally dëkkee rek.
Ndeysaan.
Mon cher, dans des moments comme ça, ton silence, pataralam nga, ton calme, sa ànd ak dal nga, ton courage, sa njàmbarte, ta tranquillité, dégg nga loolu, alaaj?
Waaw.
Sont tes meilleurs alliés. Sey naa ko wax dëgg.
Ñooy see àndandoo dëgg.
Ñoo ñuy joxe bakkan yëpp dañuy sóob. Tëjoon nañ ma kaso ci événement yi. Parce que sëñ Bamba duñu yegg si tribunal.
Déedéet, ñi Ñi bëggoon ñi doon Da nga koy xool Da nga koy xool ci kaay yi fi jot a jaar.
Dañuy fenn, waxuñ dëgg. Joxewuñ bakkan. Baaraam duñ ko joxe.
Bàyyi tëjoon nañu ma kaso. Macky Sall la boole woon ci ñu mu doon taxañ rek. Xam nga yaa kaso et kaso. Yow da ngaa génn sa kër di dem sa mairie.
Mais xam nga moom xam nga moom
Ñun la Macky nee na da
Yàlla moo ngi noonu moom léegi moom.
Xam nga da ko boole ci CV wam nag.
Man maa ngi lambar lambari Man maa ngi lambar lambari ci dëkk bi, moom mënul ñëw. Maa ngi lambar lambari ci dëkk bi te moom mënul ñëw.
CV am la ko boole.
Moom Macky.
Moom boobu da ko neex de, CV am la ko boole.
Tey yaa ngi
Dañ maa tooñ.
CV bi la ko boole ci CV bi.
Maa ngi lambar lambaree kenn daataata la gundaan daan noos ci biir dëkk bi, fu ma neex jaar, aw ma sens interdit. Dégg nga, alaaj?
Te moom.
Ñemew fi ñëw. Mais gis nga, alaaji, journal bii nag di Libération moo ñëw tey ci benn dossier, mooy dossier Mbagnick Diop Souss. Soo seetloo 3 fan yépp ñu koy wax, dañ ko jël def ko link ak dossier Wally Seck. Alaaj, nekkate laalewul dara ak dossier Wally Seck.
Ah ouais.
Ah oui, dossier Mbagnick Diop Souss beneen affaire la, un signalement de Tracfin a tout déclenché. Xam nga moom apporteur d'affaires la. Moom yooyu la. Yooyu la.
Te loolu daa am ñu ci am xam-xam nag.
Voilà, alaaji, dafa am benn société française bu tudd Lazaref.
Lazaref.
Waaw.
Ci lu muy yëngatu?
Ah.
Yaa ngi ci mën yéene kay.